Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen chaîne bi di Nourou Lisane TV ci YouTube bi ak ci Instagram bi, te bu leen fàtte mukk activer cloche de notification bi ngir di mën di jot ci sunuy vidéo saa su ne. Jàngeen jëf.
وفي الخيامة من المغني الكبير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel ci weeru tedd wi, di la ñaanal tey sàkku ci yow ñaan, di ñëw ak yow incha Allahu taala si 20eelu yóbbalu koor. Di ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, Yàlla na ñu may ñu àggal ak sunu sago. Di ko jégglu bu baax moom sunu Borom subhanahu wa taala, di ko ñaan mu dolli ñu sutura. Di ñëw ak yow ci buntu bi ñu nekkoon démb, muy buntub julli. Àndoon nañ ci charte yi, àndoon nañ démb ci farata yeeg yenn ci sunna yi. Fas yéene ànd tey incha Allahu taala ci ngëneel yi. Toujours ñuy bàyyi xel bu baax rek benn bu ci nekk ci action yi julli gi, lan mooy dooleem ci diggante farata te moo ëpp doole ak sunna te moo ca topp ak ngëneel. Waaw, ngëneel yi nag mooy yi nga xamante ne si moom mooy yokk julli gi tuyaaba ak yool. Ngëneel yooya ma limal la ci incha Allahu 20 ak xëy na lu ca topp. Bi ci njëkk ci ngëneel yooyu mooy jàng gi ma'muum bi jàng ci jullig yalu. Buñ la jiitee, imam bi di jàng ci suuf, yow tamit ngay jàng, njàng ma ngay jàng ngëneel la. Waaw, ngëneel la, boo jàngul it yàqul dara ci sa julli. Ñaareel bi mooy yëkkati sa ñaari loxo jamono bi ngay kàbbar di wax allahu akbar. Waaw, yëkkati sa ñaari loxo ba mu tolloog say mbagg. Ñenn ñi di wax ba mu tolloog say nopp, waaye bii moo gën a diggu doomu, mooy bu dikkee ba tolloog mbagg yi, mooy loxo yi ñu ngi ci diggante mbagg yi ak cati nopp yi. Kon dina jege ñi ne nanu tàllal suñuy loxo ñu tolloog suñuy mbagg, dina laal tamit ci ñi wax ne nan tàllal suñuy loxo ban tolloog suñuy nopp. Kon booboo gën a digg doomu. Waaw, maanaam daal cati baaraam ya tolloog cati nopp ya, bu ko defee tikku jara ya tolloog mbagg yi. Ñetteel bi mooy guddal sam njàng booy julli suba ak booy julli tisbaar. Fexe ba njàng mi diggu doomu, bañ a gudd lool, bañ a gàtt lool ci booy julli tàkkusaan ak timis. Wala bokk nga baal ma, gàttal njàng mi su fekkee ne tàkkusaan la ak timis. Fexe mu digg doomu bu fekkee da ngay julli gee. Waaw, loolu mooy juróomeel bi. Juróom benneel bi mooy fexe ba toogaay bu njëkk ci julli gën a gàtt toogaayu ñaareel bi. Maanaam fekkee julli gi danga war a toog ñaari yoon, ñaari toogaay la. Tisbaar ngay julli am na ñaari toogaay, takkusaan am na ñaari toogaay, timis ak gee bu ci nekk am na ñaari toogaay. Maanaam toogaay bu njëkk bi ngay taaya na gën a gàtt ñaareelu toogaay ba, maanaam toogaay bu mujj ba na gën a gudd daal. Waaw, loolu ci ngëneel yi la. Juróom-ñaareel bi mooy fexe ba sa rakka bu njëkk gën a gudd sa rakkaab ñaareel. Waaw, maanaam rakka bu njëkk bi na gën a gudd, bu guddee lool rakkaab ñaareel bi bu ñëwee na ko gën a gàtt tuuti. Waaw, kon contraire toogaay bala. Juróom-ñetteel mooy wax rabbana walakal hamd ci ki nu jiite ak kiy julli moom dong. Waaw. Juróom-ñeenteel ba mooy sàbbal ya ñuy sàbbal ca rukkoo yaak ca sujjóot ya, subhaana rabbiyal azim yaak subhaana rabbiyal a'la ya, yooyu ay ngëneel la. Fukkeel bi mooy wax amin. Waaw, wax amin ginnaaw wala dallin, boo waxee amin, amin googa ngëneel la. Fukkeel ba ak benn mooy xunuut. Xunuut, allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka. Am na yeneeni façon yu bare bare bari ñu koy def ci jullik suba. Am na ñu koy def avant rukkoo, buñ jàngee Faatiha ak saar ba pare def ko foofu. Am na ñuy xam ne dañuy rukkoo ba siggi soog koo def. Waaw, kon xunuut ci ngëneeli julli la bokk. Fukkeel bi ak ñaar, addu'a ba'da tashahhudi thani, ñaan ginnaaw bi nga taaya taayab ñaareel, ñaan gi ngay ñaan foofu ngëneel la. Fukkeel bi ak ñett ci ngëneel yi mooy jiital say loxo su fekkee ne dangay dem bay sujjóot. Waaw, boo demee bay sujjóot nga jiital say loxo, njëkk teg say loxo soga teg say óom. Fukkeel bi ak ñeent, njëkk yëkkati say óom mujje say loxo bu fekkee ne dangay jóge ca sujjóot ba di jëm kaw. Fukkeel bi ak juróom, bank sa baaraamu joxoñ, baaraam bi nga xam ne mooy bu digg bi ak bi ci topp ak baaraam bu ndaw bi di baaraamu sànqlañ bi, waaye tàllal sa baaraamu joxoñukaay bi. Waaw, tàllal sa baaraamu joxoñukaay bi. Bu ko defee di ko yëngal, loola ngëneel la. Am na ñu koy taxawal rek mu jublu benn côté nag. Waaw, kon mu ngi noonu. Bu ko defee sa beneen loxo bi nag di loxo càmmoñ bi, nga tàllal ko mu jub xocc ci kaw sa pooju càmmoñ bi. Waaw, nga tàllal ko. Fukkeel bi ak juróom mooy teg sa ñaari loxo yi ci sa ñaari óom yi boo rukkooee. Waaw, boo rukkooee nga jël sa ñaari loxo yi teg ko ci sa ñaari óom yi, loola ci ngëneel yi la bokk. Waaw. Fukkeel bi ak juróom benn, boo demee bay sujjóot nga teg sa ñaari loxo yi ci sa wetu nopp yi. Waaw. Fukkeel bi ak juróom ñaar mooy nga fexe ba xawa yàng tuuti sa tànk yi. Waaw, nga yàng tuuti sa tànk yi su fekkee góor la, su fekkee góor la. Yàng tamit tuuti sa ñaari mbagg yi, fexe ba sa biir bi boo sujjootee du laal sa ñaari pooj yi, sa biir bi bañ a laal sa ñaari pooj yi. Maanaam nga bañ a banku lañuy dañuy bañ nga banku boo sujjootee nga banku, déedéet, da ngay xaw a tàllalu tuuti nga xamante ne si sa diggante biir bi ak suuf si ak sa ñaari pooj yi dina am espace. Waaw, dina am espace. Kon loolu ci la bokk. Fukkeel bi ak juróom-ñeent, kàbbar goo xam ne danga koy def jamono bi ngay def bépp action ci julli. Waaw, ba mu des sooy jóg ci ñaareelu ci taaya bu njëkk.
Maanaam bépp action booy def te mu war a am allahu akbar, dafa war a ànd ak moom. Maanaam da ngay wax allahu akbar rukkoo, da ngay wax allahu akbar sujjóot, da ngay wax allahu akbar siggi sa sujjóot ba. Waaye nag ba mu des bu fekkee ne da julli gi julli la gu am ñaari toogaayi taaya. Par exemple tisbaar, boo doon julli tisbaar, su ma la joxee exemple bis tisbaar, nga xam ne kon dina yóbbaal tàkkusaan, timis ak gee. Boo taayaa taaya bu njëkk bi, booy jóg, bul jóg ne rek ne allahu akbar, da ngay jóg ba taxaw ba jub xocc, soog a wax allahu akbar. Waaw, soog a wax allahu akbar. Bu dul loolu nag, action yeneen yi day ànd ak allahu akbar bi. Waaw, su ko defee toogaay boobu di at tawarruk. Xam nga bu fekkee toogaay bu njëkk la, julli goo xam ne dafa am ñaari toogaay, wala toogaay bi nekk ci diggante ñaari sujjóot yi, mën nga def iftirash. Iftirash mooy nga toog ci sa tànku càmmoñ bi, samp sa tànku ndeyjoor bi. Mais nag bu fekkee toogaay bu mujj ba la, tawarruk mooy li gën, mooy nga pivoter sa tànku càmmoñ bi mu dugg ba sa tànku ndeyjoor bi tiim ko. Bu ko defee nga toog ci sa ñaari toogukaay yi au lieu que ngay toog ci kaw tànk bi. Waaw, booy sëlmal nga jëmale sa bopp côté ndeyjoor, loola ci ngëneel yi la. Waaw, yamoo ci sàppe yi, loola ci ngëneel yi la. Waaw, kon ñaan yi ngay ñaan ginnaaw julli tamit, yooyu ci ngëneel yi la. Kon ñu tënk ko foofu incha allahu taala ba subaak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.